Ñu ngi lay delloo bëggee di la jaar.
Tey ñu ñëw fekk la fii nga indi sa poulain, tey naka ngeen waajee?
Sunu People TV ah.
Waaw, surtout DJ Yves.
Yéen a wóor DJ Yves. Mais dal jàmm, waaw, ñëw indi suñu doomu ndey Vieux Top ak Armée 2, ñaanal leen Yàlla may leen ndam quoi. Parce que làmb moom lii la, ku si nekk sa bis nga am. Waaw, ñun suñu bis ñoom noonu lañ siy taxawee, ñoom it seen bis la même chose. Waaj na, entraîné na, pare na. Li ci des moom dañuy sotti soow mi ci laax bi rek def ko dem suñu yoon, incha Allah.
Ñu gis Tafa ba mu defee sortie ba léegi, booba léegi gisaatuñ ko, lu waral lool?
Waaw, dama xawoon a am tuuti jagadi rek, mais Yàlla def na léegi am nañ tawféex te pare nañ. Promoteur yi la ñuy xaar parce que fu ma tourné amatuma jàmm. Tafa combat la ñuy xaar, combat la ñuy xaar. Maa ngi ànd ak samay doomu day di entraîné, ñoom Pape Socé, gaa yëpp, mais saa yi combat rek la ñuy xaar. War na sëñ Fallou.
Mais ana njool mu ndaw?
Ceemadel kesel ngeen suwa suus njool mu ndaw maa ngi fi, borom mbaxal Saalum yi. Mais na ko Yàlla dooli jàmm rek, mu may gën a defal mbaxal Saalum. Waaw, mi ngi.
Sa Thiès mooy la dara de.
Mayuma dara mook séeréem Khadija. Nee naa leen dem leen ngeen toog, njool mu ndaw mi xajul ci yéen. Salif, dama nga toog, dama nga toog.
Mais lay wax DJ Yves mi ngi lay seetaan.
Waaw bilaay, DJ Yves maa lay bëggee di kontaan ci yow, di la wax ni xam nga foo foreb doom delloo fa sab loxo jeexaat bu ragal dara.
Sambine loo waxee?
Waaw, bég rek, bég si yéen rek. Waaw, di ñaanal suñu doom nday, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Vieux Top moom écrit bi amul xaar ma Yàlla kenn ku am combat da koy def bisam. Instant yi nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi am ndam li, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu set wicc, bu amul benn werante te mu jug ko nag. Di kontaan si yéen nag. Waaw, mais DJ na son yi di bëri waay ah. Ay ca rang mi gaaw.
Réparé, bëgg naa la.
Waaw, maa lay bëggee Fallou, maa lay siyaar wér.
Tey nga ñëw indi sa turandoo, tey naka ngeen waajee?
Waaw, comme ni ñuy waajee rek, comme man ni may waajee moom noonu la waajee quoi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam, incha Allah.
Mais ñu gis Réparé boobu ba léegi gëj nañ koo gis. Réparé ci lan la ne?
Mbër ñooy tapet, mbër ñooy tapet rek. Depuis boobu léegi ñooy dox sumay combat, franchement bilaay.
Mais sa naw Réparé li muy laaj moo bari.
Non, même pas. Man tollooguma fu may amee xaalis si làmb, sama promesse lay tollool quoi. Yee, noonu la demee.
Mais Réparé période bii waroon na am combat avant koor gi.
Tafa Mbër mi di tëkku mbër moom laa soxla.
Tafa Mbër.
Tafa Mbër waaw, man rek du moromam, maa ngi moom la.
Ku la jox avance Tafa Mbër nga.
Waaw, ah yow di nga bëre ak Mara taraku Mara nekk fi.
Ah mais Réparé Tafa Mbër diisul.
Lu mu diisee kee, fu mu diisee? Kee la ma bëre.
Mais tey looy wax ñi lay seetaan ak ñi la war a jël?
Waaw, di wax mbër yëpp pare naa pour bëre quoi. Yeah, pare naa pour bëre. Yeah, te bëgguma bëre benn paa nag, su may morom rek laa bëgg a bëre.
Ana Mar?
Moo ngi fi.
Ci lu mu ne?
Moo ngi sant, alhamdulilah.
Moom bëree ba léegi gisuñu.
Waaw, moo ngi fi de, moo ngi fi. Xam naa daa nekk si ay ruxam rek. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Yàlla na ko. Ok.